Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, kon ñu dellusiwaat rek kem ni nu ko déggee nun ñëpp ci kàddu yi sëriñ bi ñu mujj a wàcce. Nga xam ne damay wax ne buñ ci yemoon dong nun ñëpp ñu déglu kàddu yi rek, daanaka doy na sëkk ci ëmb waxtaan wi liñ bëgg a wax lépp, ndax leeral na lépp. Waaye dafa jëfandikoo rek li sunu borom waxoon yonent bi alayhi salaam, mooy séddool xalaat ñi ma la booleel. Bu ngeen demee nag ba dëppoo ci ay xalaat yu xel nangu, ngeen wàkkirlu ci seen borom te jëmmal ko, te jëmmal ko. Kon loolu mooy mbir mi. Sunu kilifa nee na dafa bëgg a séddoog nun suñuy xalaat lu jëm ci xasida yi. Nun ñëpp nag bu ñu àndee bokk ak moom xalaat ba Yàlla dogal ñu tënk, Yàlla nanu Yàlla dimbali ba mu doon lu mën a jëmmu, lu mën a jëmmu, ndax su boobaa ci la njëriñ di juddoo. Maa ngi doon ñaanit di yalwaan di ko sàkku ci sunu bokk yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal barab bi. Bu fekkee ne manees na koo def ay pàcc, jombul dana gën a leer ci kem ni ko sëñ bi bëggee. Dana jafe sax noonu ñu amee ko noonu wala ñu defe ko noonu, waaye danañu gën a mën a gën a góorgóorlu. Pàcc bu njëkk bi mooy nu waxtaane jëmmi xasida yi, tolluwaayam fi ñu ko mën a séentoo nun ngir man caa am as xam, mooy fi ko sëñ Tuubaa jàppe te dimbaleenu ko, te mooy xasida yi ba ca jëkk ñooy samay kéemtaan. Kéemtaan nag day wone kéemaanuk borom bi, waaye kéemtaan it dañ ciy jaar ngir xame jëmmu. Bu doon ab yonent day tudd mu'jisaat. Mu'jisaat nag kawteef lay tekki ci wolof. Bu dee karaama nekk kéemtaan, waaye ñaar yëpp day wone kéemaanuk borom bi, waaye day wone jëmmi kii la Yàlla def ci moom. Lii day tax muy firndeel ne war nañ koo nangul, war nañ koo gëm. Kon Sëñ Tuubaa mbindam dafa bokk ci lim waxal boppam ne war ngeen cee mën a jaar ngir nangul ma, waaye war ngeen cee mën a jaar ngir xam ne Yàlla rek mooy kéemaan. Loolu mooy baatub karaamati xattu yeddi. Bokk na ci it jëmmi baatub xasida mooy borom Tuubaa wax na ne mooy samay tànk. Ay tànk nag dafa bokk ci li ñuy xeeñtoo jëmmu, ngir boo wàccul saawa ga faw nga àgg ci jëmm ji. Waxaat na ne it bokk na ci sama kéemtaan yi xasida yi mooy day tàggat jëmmu di ko defar, ni ab sëriñ di tarbiya ab taalibe ba génn ci moom lépp loo xam ne da koy tee dem, teg ko ci aw yoon ba mu àgg. Am mbind nag bu soppi ko doon jëmmi doomu aadama ba noppi doon jëmm ju mën a defar ab jaam ba marale ko boromam, mooma mbind ku ko jàppe mbind mu ñuy bind ci kayit rekk, su boobaa yow defe ngaa xam loola. Kon bu njëkk bi mooy dëgg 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 xasida yi lan lañ ci war a xam, luñ ci war a jànge. Ndax borom nee na mooy samay kéemtaan gi wone kéemaanu borom bi ba noppi ngeen mën cee jaar ngir xam ma ci xam-xam bi yell sama diggante yéen. Ñaareel ba mooy samay tànk, moom la ñuy topp ba gis sama jëmm ji. Ñetteel ba moom rek moo mën a wuutu ci ab jaam defar ko ci diggante defar jëmm ji, defar xol bi, defar ruu gi ba noppi yéegal ko ba wuutu ci moom ab sëriñ. Kon sama mbind mi mooy loo xam ne mooy bégal yonent bi alayhi salaam. Sama mbind mi mooy loo xam ne malaayika yi dañuy seede si di déglu si ku koy jàng.
Sama mbind mi sax mooy loo xam ne day yëngu, day yëngu di jaxasoo yëngu aras ga, maanaam day yëngal aras, déedéet, day yëngu ba yëngu gi raw roofaloog yëngu aras ba kenn du xàmmee te yaari yëngu yi. Lu waay yàkkamte yàkkamte ci gaaw ci ak ay may, soo àggee fekk fa sama jëmm ji fa sama borom ngir sama mbind mi. Kon loolu mooy tomb bu njëkk bi bu ñu mënee waxtaane ci jëmmi xasida yi tolluwaay bi. Ñaareel ba it bu nu mënee, bu fekkee ne mën nañoo du caagéene nag lu ñu sañ a digal kenn, ku mu soob it mën ngaa jaar fu la soob fu la neex, waaye nag ak laabiré la rek wax ne dama ko jàpp ne rek mën naa nekk, te it bu ñu ko defee mën naa gën a jëfal. Mooy jëmmi mbindum xasida Borom Tuubaa ni mu séddali ko ba pàcc boo ca soxla rek da ngay xam ne lii borom nee na lee ko tax a jëp. Bépp murit boo xam ne it jël nga Borom Tuubaa doxale ko sa diggante ak sa borom, maanaam day aw sas di aw yet woo gàllu ci saw loos, saa boo nee bërit la nga war a jëkk jublu ci xasida yi mooy fexee xam lim bind ba sa sharia mën a set. Yow li gàllu ci sa jëmm ji te kenn mënu la koo gàlleel, xam-xam bi yéwénal ba nga xam ko ba boo koy def def nga mën a wér. Loola mooy li war a jëkk ci ab murit. Ab murit xëy songu Mawaahibu baax na ci moom waaye du warteef. Xëy songu jës bu baax na ci moom waaye du warteef. Xëy songu Muqaddimatul Amdaax baax na waaye du warteef. Ab jullit dit murit bu toll ci war a gëstu ngir xam te zawudu sixaar a gën a doon ci moom farata fuuf, mu jàng jës bu, jàng Mawaahibu, jàng Muqaddimat, ndax lii da koy dimbali bu àggee ca lee mu xam dëgg-dëgg luy lee. Bala ngaa wàññi fukk da ngay jaar ci benn. Kon ni Sëñ Tuubaa séddalee xasidaam bi, bari na dongo yu naan bëri rek jóg sóobu, te boo wéetoon ak ñoom laaj leen faratay njàpp, faratay julli, amaana mu lënt leen, te fekk na kii seen kilifa bind na ko ba noppi joxoñ leen ko, def ne nañ ko defub yóbbal. Bu boobaa danañu texe, danañu làq tey ak ëllëg. Kon njëlbeenu xasida yi, ñaareelu tomb bi mooy ni sëñ bi séddalee xasida yi, lu ci nekk mu bind ca ba noppi def ko warul boppam joxoñ ñu ko. Léegi noonu lan mooy suñu taxawaay ci loolu? Lii kat dama koo jëmale ci wàll gii, muy lu leen di ubbi di leen di xamal fu ngeen di teg seen tànk, bu ëllëgee bu ngeen jonjoog jullit bu nekk ngeen siggil ma fa, sagal ma fa. Ndax ku dul murit moom kenn du ko ga ci mawaahibu ak muqaddimat ak mimiya, kenn du ko ci gas. Waaye tasawudu sixaar ak tasawudu subbaan ak jawharu nafis moom manees na cee ubbi bépp jullit bu Yàlla ne ci moom te mu bëgg lu baax. Kon ñaareelu tomb bi. Ñetteelu tomb bi mooy sëriñ bi ni mu binde ci jëmmi suñ borom ki mu doon ci jaam bi ak ki ko jaam war a jàppe mooy suñ borom, ak dëgg-dëgg la Yàlla ci jaam diggante ak suñ borom, ba baatu fakkastal du ko dal ci muy jaawale Yàlla ki mu doon ak ki mu doonalal mbindeef ak suñ borom. Sëriñ Tuubaa bind gi mu bind jëmale ko ci yonent bi alayhi salaam ak wone ki mu doon, li ci jaam mën a attan tolluwaayam ak buntub yërmande bi mu doon, waaye li ci ëpp te gën a jëm ci taalibe yi mooy lim nu andil ab yonent. Yonent bi mu andi bàyyi ko ci Yàlla ba tax mu doon ab yonent, ni ñu war a téye yonent bi, fi ñu war a teg suñu tànk ci yonent boobu, jëf ji ñuy jëf lu baax it natt gi ñu ko war a natt ci yonent bi, yonent bi indi, ba nga xam ne bu ëllëgee danañu xam ne jëfi jullit ñu ngi koy càmbare ci yonent bii yonent bi indi. Bu dëppoo man caa yaakaar ak pay, bu dëppoowul nag wér ga dul am, lu wérul nag kenn wur caa yaakaar ak pay moom, Yàlla nag mën na lu ne.
Ñeenteel bi mooy dëgg-dëgg borom Tuubaa xasidaam yii lu tax mu daan bind ba noppi di ko gas di ko sul, lu tax mu daan bind ba noppi di ko sànni ci géej gi? Loola alquran da koo leeral. Dafa am lu ñuy wax contradictoire, mbir moo xamante ni dafa bàyyi ko ci kenn, mu mel ne boo ko jàngee ci xelum nit lenn li day weddi la ci des wala lii randal lee. Ci àggul ci tolluwaay mën a lijjanti ñaar yi nag, te sëñ bi buggul lor gu bàyyi ko ci benn jullit, mu far kenn ku ci nekk mu sédd la ñam woo mën a xacc sa gémmiñ. Ndax ab liir bokk na ci li koy may gudd fan mooy bu mu lekk xooñ. Kon loolu la alquran wax na ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Indiwaat inna Allaha yaxfiru sunuba jamian innahu huwal ghafur rahim. Muy ñaar yoo xam ne ci kenn la bàyyi ko ba noppi ca maanaam yu bokkul, ku ci nekk ban nga ci attan. Loolu dama ci jël ndira rek ngir wone ne xasida yi ñuy jël di ko Sëñ Tuubaa di ko gas, jël yi def ko ci géej gi, yii ñu nekk ci ay way ndare te santaane wuñu ku ko móol. Léegi baatub móol ak sotti, móol mooy xasida bu ñu def ci way ndare mu bàyyi ko ci borom Tuubaa di lees di mën a barkeeloo, ndax am na ñu mu xajoon ci seen dënn, ñu jox leen ko, ñooñu téye ko, ñu dem ba ak njabootam àgg ci koo xam ne dafa jàpp ne lu ñu war a barkeeloo la génn ko ci biti, te fekk na ba muy àgg ci seen maam du woon lees war a génne, ci mbindum la loxo la nekkoon, nekk ci way ndare, ñu tëj ko ci gaal. Borom it di am guddi yum ko sañoo ubbi, du jamono yëpp, te bu koy jàngit diggante ak borom lay doon, def ci seede ki ko ko jox muy borom Tuubaa. Mool nag mooy fekk lu mel noonu nga yóbbu ko ci machine, jaarale ko ci mbindum machine, def ci ay lim, génn ko ci biti, loolu mooy mool. Sotti nag mooy mawaahibu gii nga jël ko moom ngir sotti ko dem di ko jaay, sotti kenn terewu ko, waaye mool nag, mool mooy fekk loo xam ne ka ko génne woon jox ko kim ko jox, da ko koo jox ngir da ko attan, mu di ko barkeeloo ba noppi di def ci seede, won nangam jëmm ne ko xoolal mbind mi doon ci sama seede, te nga téye ko di ko barkeeloo, mu àgg ci njaboot nag ñoo di génne ko. Ndax murit yëpp sañu ñoo mool sotti moom kenn terewu ko kenn, waaye baatub mool, mool ku ne xam ne ne suuf ak ndox buñ ko jaxasee kenn mënu ko, kenn dafa am fu mu tegu, waaye baatub mool nag buñ ko xasee boo woowee rek ñëpp jël ko. Kon jëmmi mool, kan moo am sañ-sañu mool xasida ci yoon wi? Ndax ku nekk rek sañ ngaa jóg mool? Am dafa war a am ndigal lu concret loo xam ne ni dafay jaar ci jëmm ñu càmbar ba xam ne lii amees na ndigal ngir mool ko, ñu doog koo génne. Mooy ñeenteelu tomb. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon waxtaan wi ubbiku na, ku ci nekk rek am nga ndigal ci ndigalul sëñ bi génn ci waxtaane ni mu la soobee, waaye nag mu bañ a génn waxtaane. Léegi mu am tolluwaay boo xam ne buñ nee bëreet ñun ñëpp nañu nangul borom Tuubaa ne fi lañu war a doore. Nit bu gimmee toll ci jàng mokkal alquran, bokk na ci la koy jëkk a dimbali mooy na dem jàngi téere yi sëñ Tuubaa tënke taalibe yi ngir seen sharia mën a set. Kilifa gu mat kilifa boo ko amee te gàttañ luwul ci dara, mu am ndimbalul Yàlla ci la muy def, man ca lu kenn mënut, fam la jaarloo da nga fay jaar. Xëy rek ngàbbu say dollu ak sa mbumu yaatu, fas yéene ci nangam lay dox, ku nekk wut gooy dox, maanaam kii ne man de ci xasida sàngam ci lay dox, kii ne man de maa ngay dox ca nangam, te yow fiñ la doxu doxloo doxoo fi. Nit munta àgg mukk ci doxu jortu, waaye ka ko yilif moom ko ba noppi bind bind mi fam ko sant fa la mën a jaar ba dox gi mën a àgg. Bul dox ci jës bu déedéet, demal nga dox ci tazawudu sixar yow ndaw, ndax borom mbind mi dafa am lu mu la wax. Laa tastaxilu ayni udaa bil ulum, taxool xam gu lay dimbali ci ak njub.
Fi mu toll nii amul kenn kuy am 12 at, 14 jàpp 15, maanaam jës bu xamal la Sëñ Tuubaa. Déedéet, Sëñ Tuubaa da ngay xam lislaam, xam sharia wala fi doog koo jàng, mu andi la loo xamante ne nekkul ci xam-xam bee. Noonu lañu jàng Sëñ Tuubaa. Bala ngaa dox ci jës bu wala nga dox ci maay bu, da nga dem dox ci tasawudu sixaar, tasawudu subbaan, nahjul qada'i, jawharu nafis, ba yooyu yëpp nga dox ca nag. Boo àggee nag ba dox ca yooyu ba noppi nag, faneen foo dox nag da nga xam melo wa nga fay doxee. Looloy dëgg. Ba ca des mooy du xasida yëpp war ñëpp ñu war koo jëfee. Xasida yi faaw ñu xam ne salaatu ala nabi da ci ne, tur Yàlla nekk ci. Tur Yàlla nag dafa am wuute ak salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi buntu la boo xam ne yërmande suñu borom da cee nekk, ñu ubbil ko jaam yëpp ñu mën caa jariñu. Te la nekk gàllankoor ci sa jëmm ji, maanaam salaatu ala nabi boo ci duggee suñu borom dala koy dindi téyel la ko. Waaye turu Yàlla nag dafa am aw yoon, dafa am fooy toll doog koo laal, dafa am noo koy téyee, dafa am dig boo koy war a liggéey, am sàrt yooyu ngay dox ci ñëpp bokkuñu fa yem. Te tur Yàlla yi ab jaam dëgg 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 mën a làmb bu daj suñu borom mi ngi ci biir xasida yi. Kon loolu jar naa bàyyilu xel ñi koy jàng. Maanaam fi mu toll nii Mawaahibu Naafi' rek doy na sëkk ci taalibe yëpp yëpp jàpp ci te mooy ko am ci àdduna am ci àllaaxira. Yàlla xam na ko, ndax baat bi dafa am ci ñetti ñaari tur Yàlla yu ko boole, mooy yow aji maye ji, yow borom njariñ yi. Aji maye mooy koo xam ne ak moomelam amul fu mu jóge, te bi moomee ba noppi kenn duutu moomaat ci moomelam gi lu dul mu dénk la. Te moomeel gi moom it du bokk ak bu mbindeef, ndax moomeel la ko xam ne nii du jeex te sañ a may ñëpp te du ko teg ci ay sart. Borom njariñ mooy koo xamante ne nii lépp luy ngën ji njariñ ji mën a jariñoo fii ak ëllëg ci jàmm njëkk ci mujj ji Yàlla ko am. Waaw, lii ku ci jàpp néewuma la bul jàll ci geneen, waaye doyloo ko mën na laa jëriñ àdduna ak alaxira. Ba ca des mooy xasida yi kenn mënu ko dajal ku dul Yàlla ak yonent bi. Limu xasida yi ump na la. Kenn ci àdduna ku mas a wax ne li Sëñ Tuubaa bind lépp teg naa ko, musuma koo dégg ci àdduna, te maa ngi yaakaar ne du ma ko dénk, du ma ko dégg. Ndax bu ko doon jagleel kon mu jagleel ko ñi mu jur mbaa ñi mu yar. Kenn ku Sëñ Tuubaa yar mbaa ku mu jur ku mas a wax ne li Sëñ Tuubaa bind lépp mi ngi sama dënn, man dégguma ko fenn ci àdduna. Kon day tekki ne fàtt na ci ku Yàlla bind mu dajale ko. Ba ca des mooy sëriñ bi wax naa ko, maanaam jëmmi suñu borom ji ki mu doon ci ki Yàlla xamal ko Sëñ Tuubaa, da cee am loo xam ne am na lu ci laal feeñ ci xasida yi, te amaana du woon ak na mel ngir mu war a génn nit ñi di ko móol di ko tasaare. Am loo xamante ni borom bi ci boppam moo wax borom Tuubaa ne ko yow yaay kii ci man, mu am yenn nag yu ci poset yoo xam ne ni génn na ndax ndigal ko génne, ndax na melu borom la wan. Am yoo xamante ne nii suñu borom mi ko xamal sëñ bi ci boppam moo ko jox ndigalu ne ko bu ci bët tegu, sante ma, bind ko nga sante ma ko ba noppi bigal ci yonent bi. Nga xam ne ñett la yu amul ñeent: ndigalul Yàlla, mbégteem yonent bi, xalim ak sëriñ bi ñu gas ko sool nit néew. Loola loolu doom da nga ciy jàngate kon ndekete am na yu mbindeef amul ab cër. Ba ca des mooy faaw ñu xam ne baatu móol, wax naa ko, móol ak sotti, faaw ñu xam ne diggante jëmmi móol ak sotti. Móol mooy mbind moo xam ne ba ko borom bindee da koo def ci way ndare, tëj ko ci gaal ngir mu am jëmm ci ca yell ngir jot ci, wala mu bind ko woo jëmm ne ko yëral li ma bind, mu xool ko, mu ne ko def ma ci seede, yóbbu ko di ko barkeeloo dig sàngam ak dig sàngam, kooko jël ko téye ko ba ëllëg mu mën a law ba àgg ci ñenn ci njabootam, Ñu jàpp ca yërmande ba génne ko ba mu siiw ca fekk na ceg njëlbeen doon ak na mel. Kon mool mooy fekk mbind mu ñu bind ci loxo, tëj ko ci barab, ñu génne ko yóbbu ko ci ay machine, mu sotti ko ci maneen mbindiin moo xam ne du doon benn, ñu yaatal ko ba noppi wëlbati ko, commercialiser ko di ko jaay. Bu ñu duggee ci wàllu googu it faaw dañuy dugg ci wàllu commercial bi, ndax ku ne xam ne xasida yi lu ñu ci naqar it nag faaw ñu xam ne ñaara ñu ko teg: wut baat, wutub xaalis. Wut baat baax na bu la ca ndigal fekkee ba baat ba fekk la fa. Wut xaalis lu baax la bu la ca ndigal fekkee ba xaalis fekk la fa. Waaye baat bu tënkuwul ci ndigal, alal ju tënkuwul ci ndigal nag baaxul moom. Mooy mool warta am mukk ci lu dul ndigal. Sotti nag ku ne sañ na ko woon. Dem jël fee sa xasida ak Mawaahibu sotti ko 1000, ku ne sañ na ko, ndax day xasida yoo xam ne ñëpp xam nañ ne Sëñ Tuubaa da ko bind ba noppi jox ci ndigal ñu koy jàng. Waaye xasida goo xam ne da ngay xam ne lii yow li la booleeg moom mooy gis nga ne mbind mii ci nekk nii mooy mbindum loxo, xam nga ne kayit yii ëpp na 100 at, xam nga ne bi mu jógee ci jëmm ji ci loxol sàngam la tegu. Kon xam nga ne bu ca borom namoon mu siiw kon doo ko fekk fii, nga jël ko ci noonee mu mel, dem yóbbu ko ci machine, jaarale ko ci, def ko mbind mu bees tàq diggante 10 fan mu wër àdduna. Loolu mooy mool. Loolu nag bu demee ba mënta ñàkk, war naa am ku koy joxe. Kan moo ko war a joxe ndigal? Loolu moom du man maa koy wax, waaye yoon wi daal moom am na kilifa. Ba ca def mooy jël xasida ba noppi def ko turu Yàlla di ko wérd. Lu day waar la te nit ñaa ngi koy def. Man kat xasida sàngam laa jël di ko wérd, peese xasida ba noppi di ci génn ay sirru, lu day waar la te nit ñaa ngi koy def. Sotti xasida di ko segg, di ko seggal borom, di wax ne ñaati turu Yàlla moo nekk ci xasida ak nangam. Loolu lu day waar la te nit ñi ñu ngi koy def. Jël xasida ak raiya wala nga jël xasida ak asiru ne mi ngi làmboo nangami turu Yàlla, maanaam mi ngi dox ci nangam. Nit ñi alawtiku ko def ko aw yoon, di ko jël ne man kat déggoon naa ci sëñ diw mu ne xasida ak asiru nangami turu Yàlla moo ko composé, mi ngi dox ci nangam, ku bëgg nangam. Loolu ku ko wax ku nekk rek tooñ nga taalibe yi, tooñ nga xasida yi, tooñ nga borom Tuubaa. Xasida gi bu fekkoon ne gu ci war a dox te la mu war a dox rek borom def na ko ci, gu ci dox la mu war a dox borom def na ko ci. Turu Yàlla ya ko composé bu fekkee ne lees waroon a xam la ñu war koo siiwal, borom dana ko ci def. Ka ca war a dox it bu fekkoon ne am na ndigalu dox ci, xanaa ca wasilaam la ko war a amee, waaye waru ko amee ci internet bi. Kon mbir mi li ci wëlbatiku bari na, li ci ak jalgati bari na, li ci ak soppiku bari na, te lu ci nekk la muy yàq moo ëpp la muy defar. Kon li ci ëpp solo daal mooy ca njëlbéenu wax ga nañu xam xasida yii li ko tax a jóg. Ba ca jëkk mooy ni alquran dikke ci Sëñ Tuubaa wax ne kullil wara murattila arsalahu llahu ila kullil wara. Xasida yi dafa am loo xam ne nii kullil wara murattila. Xasida yim bind ci teg ko ci fiq muy jàngale sharia, ab jullit war a xam fu muy teg tànkam ba bu jaamoo Yàlla mu mën a am ak wér lënt mën taa dem. Loola ñépp a ko war a jàng, ndax sëñ bi da koo warloo naa sama digganteeg yéen, bindal leen luy tax ak lënt dañ ci yéen. Maanaam damay wax ne buñ ñëmoon foofu dong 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 mënuñu ko jeexal, Yàlla xam na ko. Boo gisee plateau yi ne ci télévision yi, doo gis kenn kuñ ci invité nga jël xasida ak Jawharu Nafis, wala nga jël xasida ak Tazawudu Sixaar, wala nga jël xasida ak Mawaahibul Quddus, wala nga jël xasida ak Nahjul Qadaa yi ngir di ko leeral la ci nekk lépp. Nga xam ne bu ñu ubbee antenne yi àdduna sépp fuy ab jullit nekk dana la mën a déglu, bu fekkee ne la ngay wax wér na te du am lenn lenn lu mu ca dingat lu mu ca weddi. Lu tax duñ ko def? Ñaar moo mën a am.
Li ëpp ci waxtaankat yi seen yoon newu ci xasida yooyu, am na ñoo sax jànguñu ko, ña ko jàngit gis nañ ne leen di may am koom jarul foofu. Fa ñuy jaar mooy ki Yàlla doon digganteem ak sëriñ bi, ki Sëriñ Tuubaa doon digganteem ak Yàlla, ki yonent bi doon digganteem ak sëriñ bi, foofa la ñuy bëgg di xàcc di dóor. Ndax nit ñi léegi foofa leen di daayal, la ñu bëgg fa lañ koy amee, ki leen di jox fa leen di joxe. Kon képp koo xam ne yaa ngi yëkkati sa alal di ko jox kuy waxtaan ci Sëriñ Tuubaa, na nga xool bu baax a baax it ndax moom ci boppam dëgg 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 dafa commercialiser yoon wi, ndax moom ab commerçant la. Ndax am na ci waxtaan yoo xam ne ni kat yoo xam ne ay commerçant lañu, dañoo commercialiser mbindum Sëriñ Tuubaa di ci wut am koom ngir dund ci, waaye seen yoon newul ci dëgg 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 secret yi ci nekk ak jëriñ ci taalibe yi, amuñ ci soxla. Kon kooku ku koy dimbali rek yaa ngi yàq. Ba ci des mooy faaw ñu xam ne puutaru buur du tàkkuk neen, te ndëndum buur kenn du ko foye. Bari na koo xam ne folliku na bu yàgg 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 ci xasida yee ko folli. Doomu aadama nag xamul folliku moom, ndax dañoo yaakaar ne folliku boo ko amee dootoo am kër goo dëkk, dootoo am mbub moo sol, dootoo am oto boo dawal. Nit dana folliku di dawal avion dëkk ci ay sato ba noppi ca bam folli ko yàgg na. Ndax pal gi ñuy wax ak pal du pal gii. Nit dana sori sagar ba noppi te fekk na am na pal gu mat sëkk fa suñu Borom subhaanahu wa taala ci barkeb xasida yi. Luy fal di folli nag, te buy fal doo ko yëg, buy folli doo ko yëg, te xamoo na muy falee, xamoo na muy follee, maanaam fo ci baaxul, fo ci baaxul. Nit ci boppam balaa jëriñu ci xasida da ciy jëriñu ba noppi. Bala ngaa ware ci xasida da nga ci waaru ba noppi, bala ngaa xamle xasida da nga koy xam yow. Lu tax borom bind ko? Lu tax mu ne karamati xattu yadi? Lu tax mu def ko ay pàcc bii mu jëmle ko ci xamle jullit diggante fa borom, bee mu jëmle ko ci xamle Yàlla rek ki mu doon ba kenn du ko bokkale, bii mu jëmale ko ci xamle yonent bi li mu ñu andil, lii mu jëmle ko ci xamle lan mooy salaatu ala nabi, lii mu jëmle ko xamle ko ci kan mooy yonent bi ak yërmandeem ak mucc kaayam ngi noonu. Lenn li rek Yàlla ne ko waxal lii man maa la ko digal, waxal jaam ñi yow ki nga doon ak li la tax a jóg ak li nga mënal nit ñi. Mu am ci lenn loo xam ne nii sax bi mu koy bind bu ci amul woon ndigal du ko bind, donte la toll na ca ngir rek yërëm bindee fi, ndax am na lu nit attanul ca doomu adama lu mu xamul weddi ko. Noonu la meloo, noonu la meloo. Te Sëñ Tuubaa ku ko wedd dem sa war boo tuwul, boo tuwul, loolu la Yàlla dogal. Kon nag nun ñi nga xam ne ñun ñooy taalibe yi, te lépp lu waggaru ci yoon yi ñun ñii lañ war a njëkk a war, nañu góorgóorlu bu baax a baax, xam jëmmi xasida yi li mu doon ci Sëñ Tuubaa, xamit pàcc bi jëm ci sariya di leeral ñu suuf ci suñu njaboot gii, suñu doom yii nañ leen jàngal xasida Sëñ Tuubaa yii nga xam ne mooy njëlbéenub jullit mu war koo njëkk a xam. Awalu ma awjabahu rahmanu qat'an ala al mukallaf al iman, summata maarifatu ma yuslihu bi faraid al ayni jamii fantabih ka hukmi sawmi wa taarati sala fardan wa naflan wa ka hajji wa zaka, summa alayhi an yuhafisa ala hudud rabbil arsh jalla wa ala wa inda amrihi wa nahyihi yaqif wa an yatuba kulla ayni muhtarif. Lii mooy régime li tax ma jublu ne warlu naa ngir jàngal leen lépp loo xam ne warteef la luy leeral seen diine. Loolu moo ko résumé ci Jawhar Nafis. Noonu moo ko résumé nag, ndax buñ doon def test ci taalibe yi dugal leen ci awalu ma awjabahu ba ci wa ay kulli ay muxtarif, ñu xool diggante bu ba xam nu yow noo fa demee ak sëñ bi ak mbindam mi yow, bala ngaa ne ci télé yi di ila yaqaadallahu ma lam yakun yow noo mel ci nii, ndax kii xëyul xëy ne ila yaqaadallahu ma lam yakun, fii la ne la nga jaar fi yow, Yàlla may ko ci lii lu ko kenn mayut, mu bëgg nga am ci lu kenn amul, nga ne ko fa ñukk da daw dem fee. Bokk yi yéeg du doore ci catul garab, waaye ci dàtt lay doore. Murid yi ci boppam ñoo jël xasida yi commercialisé ko di ci wut alal, kenn defalu leen ko rek, ndax doo dox mukk ba gis lu naqari ci xasida yi keneen def ko du am murid. Kon lu lépp lu sikk ci xasida yi ci sikkub jikko, lépp lu ñu naqari ci xasida yi ci aw jaar wu jaarul yoon, kenn defalu ko murid yi, ndax kenn sañu ko murid yi. Kon nañu seetaat suñu bopp nun neen, lu ñu ci neex nu na, lu ñu ci naqari nu na. Nañu Sëñ Tuubaa gënal Li ñuy séntu di ko am, te xam ne li ñu war a am lépp mi ngi ci loxo sëñ bi te dinañ ko jox.
Waaw, kon mbokk daal bi ñu ngi sant bu baax ci soññ di soññ ko ci seen kàddu yi ñi fi jaar ñëpp, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha soññam bokk na ci soññe yi ñu fa mujjee dem, moo wax ni ñoom misaal la daal nit ñi yittewoo lekk naan, di xiif di lekk di mar di naan, daal ni noonu yi lañu war di yittewoo xasida yi di ko xiifal, di xiif tey moom mu doon li nga xam ne moo ñu reggal. Kon loolu day mel ni dund ko ruux la, ndax yaram bi moom ku ne xam ne ne bu xiifee day aajowoo lekk, mar it day aajowoo naan, waaye ku ne xam ne ne ruux gi it noonu ko yaram bi soxla woo ñu la ko soxla woo. Kon nag yaram bi it dañ ko bàyyi xel, nañu ruux gi dañ ko bàyyi xel bu baax. Ab dundam moom day mel ni mooy lu jëm ci Yàlla ci xeeti ibaadaat yooyu. Kon nag Borom Tuubaa dañoo jàpp ndal, ndax li ma jàpp ci xasida mooy yu baax yu bari yoo xam ne dafa nekk bu lu ci ne fi barab sëñ Tuubaa daan ñu fay dajaleel, nga xam ne day mel ni boo jàppee lenn jàppale lépp. Ndax dama jàpp ni jaam bu nekk ngaa war a am ab dog ci salaatu ala nabi boo xam ne yaa ngi ko def sa digg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Jàpp naa jaam bu nekk it war ngaa wut ab dog ci di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa innaka la ala xuluqin azim. Jàpp naa ni jaam bu nekk war naa wut ab dog ci istixfaar, istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaara. Jàpp naa jaam bu nekk war naa wut ab dog boo xam ne ci ngay ñaanal say waajur, ci ñaanal julli ñëpp. Wa wassayna al insaana bi waalidayhi husnan wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan wazkurullaha fi ayyaamin ma'duudaatin. Tudd Yàlla ak di ko bàkk, yooyu yëpp jot naa yi am na ay delluwaay ci ni ko suñu borom sant jaam bi mu war di ko def, ak di ñaanal jullit ñi ak di ñaanal sa bopp. Ud'uuni astajib lakum la in shakartum la azidannakum. Kon nga wut ab dog boo xam ne da ngay sant yu baax yooyu yëpp luñ ci xool rek mënees naa dellu ci Alxuraan foo xam ne suñu borom dañ ko fay digal. Borom Tuubaa ñi nga xam ne nag moom luñ ma jëm yoo amaatu fartala minal xëy, nga xam ne mboolem yu baax yi fa mën a nekk rek day mel ni da ko dajale, defal na ko muy lu jàpp ni nga xam ne néewaa na ngay jàng ak xasida ta fekk ko ci salaatu ala nabi wala di sant suñu borom wala di ñaan wala di tudd Yàlla wala di jéggul. Te it la mu waxoon rek ni farra li nazmi wa li nasri kullu ma farra ila al awliya wala yu baax yu bari yooyu nga xam ne mboolem wàllu yu Yàlla yëpp nit yu baax ñi daanañ ko wuti, moom daana wuti sama xasida yi. Kon nag day mel ni dem ci xasida yi daje fa ak ñoom mooy gën a yomb lu ci ne nga fekk fa mu ne. Man nag damaa jàpp ni rek xasida mu ak jàpp na la ci noonu ginnaaw suñuy farata bu wee defuñu defaluñu Sëriñ Tuubaa liggéey la ko wala ñu jaamu Yàlla jaamu yi xam ne wala ñu liggéey la Yonent bi liggéey wu mate ni liggéey bu xasaay bi Sëriñ Tuubaa yi. Man nag man loolu daal sama xel mu gàtt damaa jàpp ni yu baax yi waroon di def yëpp Borom Tuubaa demee ni ko sama saa doon misaal rek mu ne ay wëñ la yoo xam ne wëñ wu nekk waroon nga ko wuti, wëñ wu xonq ak wu ñuul ak wu def nangam wu def nangam. Waaye nag moom ni muy def rab bu mën a rab yooyu yëpp mu jël ko defal na ko ci mel mbalaan moo xam ne boo ko sàngoo de mel ni la nga soxla woon lépp ko ci biir. Waaye sëñ Moussa Saliou di la ma ca dénkoon it mën naa maa ngi fàttali mbooloo mi ñëpp mën nañ ci jëriñu, ndax dane ma xasida moom boo fekkee ne yaa ngi sawar day mel ni ak lekk la, xiif nga na nga lekk, waaye boo demee nag ba yëg nag ak diis tàmbale tayal nag nee na nag forcé gi moom gënul, ndax day mel ni regg nga. Mu ne ma nag ak lekk it boo demee ba regg te jógoo it nee na la ñu topp ku ne xam na ko muy fër. Kon nag loolu it ab dénkaan la bu ma dénkoon boo xam ne jot naa kenn ku nekk mën nga cee gis sa bopp, nga xam ne léeg-léeg Yàlla dala xiir ci nga sawar di jàng lool, waaye léeg-léeg nga dem ba mel ni yëf yi nag daa fees wala daa mënatoo dem, waaye forcé gi ñaar mooy indi jafe-jafe yu bari. Waaye boobaa bàyyi ba sawaraat way yëgaat ko nekkaat ci it mel na ni wàññiwul dara. Waaye daal ni ko sëñ Aliou Diop waxee ak sëñ Bara Fall ak ñëpp, muy ak sëñ Saas Moxtaar Sey ñu fi jaar ñëpp, soññee goo xam ne daal lañ jàngi seen wax ba ci cedd Musaa xam naa ni mboolem li ñuy jëfandikoo ginnaaw suñuy farata man gisuma ci lu gën ci ñun xasida, ndax sëriñ bi daa wax naa nàmp leen ma njaboot laa gu ma ni meew Te du ma murle. Murle mooy looy dal jigéen ñi seen meew, seen ween ba seeni doom duñ mën a nàmp. Daani sama bakk nag muy xasida yi. Kon nag comme sëriñ bi nag nee na moom moo ñuy nàmpal te bàtt muy xasida yi, kon nag yaakaar naa ku bañ a xiibon, yaakaar naa sa meewu ndey jot naa yi moo lay dimbali. Te it lépp leneen loo gis lekk bu mën a doon, tey ji ab liir bu xeebee meewum ndeyam bañ ñi day ngéntam la xar yañ fa lekk, yañ fa rey wala soos yañ fa togg da cay lekk, bu boobaa yaakaar naa musiba rek la koy jural. Kon nag yi baax yi bari na lool, waaye li ñu tànnal ñun nañ ci yem. Jàpp naa ne buñ ci yemee lañ bëgg dinañ ko am. Jërë ngeen jëf. Ok, maa ngi dégluwaat di ci am benn leeral bu ndaw rek boo xam ne damay faral di ko déglu bare bari ci ñu koy dale ci jànkatu xasida yi. Ci noonu sax laay wax, ndax man moom bëgguma kenn jiitu ma ci, maanaam diw malaaka, diw bisiri, diw nagam lay foo ñaare koy wax rek kuy jëm ci xasida yi rek loolu da nga ko ci boole. Te loolu it am na ñoo xam ne tuddi wuñ ko seen bopp, maanaam adduna moo demee noo xam ne léeg-léeg ay nit buñ bokkee tur, buñ wooyee ñëpp wuyoondoo, kenn ku nekk lañ la gën a xamee, ñaare dañ lay di dàkkantele ngir mën a ràññetle tur yi bokk yi. Ñaare loolu mooy indi diw nangam, diw ku boo fonk ma faati bisiri di ko jàng, bu dendee koo xam ne daa fonk jaari oto maraaxib di ko jàng, ñeen ñëpp tudd Ibrahima. Boo nee Ibrahima ñëpp wuyu, te Ibrahima mi yow ci Mafaatihul Bichri nga ko xam. Boo léeg-léeg boo bëggee noppal da nga diw Mafaatihul Bichri. Tama loolu damay gis ñu nangul ko ñu baree bari ñoo xam ne duñu jànkatu xasida, waaye jàng xasida dañ ko fay bañal. Ndax da ngay gis nit bu juddoo du am wenn tur wu dul tur ñu jëfle ci noppam, mu dox tuuti dootu dégg turoo, ñu naa docteur diw, te docteur diw moomu daa jàng docteur bay faj, tax maanaam déggatu turoo bu njëkk ba. Mu dem ba doon président, ñu naa président diw Diomaye wala président Macky Sall, te loolu bañ koy tuddee boole ñu ko ci woon. Mu dem ba si yàgg ñu naa met diw, bu fekkee ab avocat la wala dara, ñun ñëpp dañu koy nungul. Bu demee ba doon ministre dañ naa ministre diw, bu dee commerçant ñu ni commerçant diw, bu dee lakkatu mburu ñu ne ñu lakkantal ko, bu dee dawalkatu voiture bu xasee teg ci voiture bi sax turam doon ko dégg, borom voiture bi, borom taxi bi bu xasee dégg taxi bi dañ naa ko borom taxi bi. Te jàng xasida bi jàng xasida buñ ko dàkkantalee ci xasida nga muy jàng moo indi jafe-jafe. Li tax ma di ko leeral nag mooy Baye Ousmane Gueye xasaayit dund na ba am 104 at. Ma jege woon ko lool, dañ ma daa am bis ñu ne Thiès, Yàlla dogal am leetar bu ñëw, am beneen Ousmane bu fa nekk. Ousmane mooma ñu dem ca poste ba indi fa ab leetar boo xam ne Ousmane Gueye lañ ci bind, ñu jox ko Ousmane Gueye mel ni mi nga xam ne moomu ko, mu dajj ko. Bi mu ko dajjee jàng ko xam ne du moom, mu daal di génne addiye, daal di waaxu ba ca Baye Ousmane Gueye mii nga xam ne mooy meneen mi. Mun ko sëñ Ousmane da nga may jéggal ndax dañ maa indi ab leetar ma dajj ko, bi ma ko jàngee la xam ne sab leetar maa ko tuubee addiye ji, dajj gi mu ko dajjee jàng gi mu ko jàng. Bañ ca santante ca jotaay ba booba ñoom ñooy nekk ci jàkke murid di fa yëngatu. Buñ xëyee Ousmane mi moo jiite njàngum Alxuraan mi, bu tàkkusaanee Ousmane mi moo jiite jànkatu xasida yi, ñu durus fa. Ma am mag mu daal ni lii kay mën naa bañ a amati, sëñ Ousmane yow mi nga xam ne yaay jiite Alxuraan ji, léegi nañ la dàkkantele Ousmane Gueye Alxuraan daari kaamil. Daani Ousmane Gueye mi nga xam ne nag moo yor xasida yi nañ koy dàkkantele Ousmane Gueye xasaayit. Ba Ousmane nee na fa saasa ma daal ni ku ma woo Ousmane Gueye xasaayit di nga gudd fan. Nee na ñëpp naa ma Ousmane Gueye xasaayit. Yàlla dogal daayira boobu di siyaare ji sëñ Abdou Khadir, di siyaare ji sëñ Abdou Laat, fekk sëñ Abdou Khadir. Bi ñëwee sëñ Abdou Laat ñu nuyu ko, daal di koy leeral liggéey bi ñuy liggéey, ni ko ñun kat dañoo dajee Cees takkusaan àjjuma ju jot ñu jàng nangami junni bayit addiya la ko sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Laat ni leen liggéey bii ngeen ma wax nii de ba ma fee jotaay sëñ Tuubaa bi nag ba fii ma waxee yow yéen a ko fi njëkk a dugal sama nopp. Ba sëñ Abdou Khadir daal ni leen àjjuma jooji de ngeen tànn moo gën ci bis, takkusaan jooji moo ci gën, waxi sëñ Tuubaa jooji it moo gën. Kon nag li ngeen dajale soññ leen ci daal, wax leen ngeen yu bari ñu dajale. Ba Ousmane nee na man ca jotaay ba ma daan ni sëñ Abdou Lahat man de maamu jaaxle, bëggoon ko ma ci dem ni mën ko jaaxle ko demee nan, mën ko man de waa Thiès dañ ma woo Ousmane Gueye xasaayit, langam làmmiñ ñu ndongo nag day bar, dañuy Ousmane Gueye xasaayit laa ni ku ko wax di nga gudd fan, te ba ma koy wax teguma ko fenn, ma bëggoon ko ma ci dimbali. Sëñ Abdou Lahat ne ko waaye jële Ousmane dara la sam xel, man de Ousmane Gueye xasaayit laay wax. Sëñ Abdou Khadre, sëñ Abdou Lahat wax ko loolu. Nee sëñ Abdou Khadre ni ko ndax bala sa bàyyi di tudd du ko caa boole? Nee na ma ne tekk, noonu ko déedéet. Mun nga lu la ko may? Mun Ousmane lu la may loolu? Ba Ousmane ne la may tekk. Mun ko lu la ko may? Ba Ousmane ne la may tekk. Sëñ Abdou Khadre ni ko yitte la ko may, ni ko boo demee nañ ko ngénte. Ok, jërë ngeen jëf. Tamit sëñ Abdou Lahad da ko ni Ousmane Gueye Xasida yi mën nañu lopp loolu, man de Ousmane Gueye xasaayid lay wax. Ok, loolu la ko loolu xiib la wax. Di ko nag na nga xam ne xasida yi mën nañu lopp loolu. Nag buñ xoolee dàkkante ni ku mel ni sëñ Mor Doj, xam naa ne ca jumaa ja lam féete woon ca xeer yi rek moo war a ñu naan sëñ Mor Doj, sëñ Moustapha xasida mi it pétentiel bu Moustapha yi daa bëriwul, moom mi féete ci xasida yi ñu koy dàkk jël Moustapha xasaayid. Abul Hurayra ku ne xam na ne mus moom daa yor moom, bàyyi nit du jur mus. Abul Hurayra ak yooyu yëpp wax dëgg Yàlla dàkkante la yi ñëpp nangu, waaye daal bu xasida yi daal xam naa am na problème daal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki As-Samadiyya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen ndokkeel, rawatina weer yu tedd yu mag yi ñu bàyyi ko, di weeru safar, di weer yi sunu sang Cheikhul Xadim jagleel sunu borom subhanahu wa taala. Nga xam ne weer wi su dikkee, mboolem ko yaakaar sëriñ bi te mbégam di sa mbég, da nga ànd ak sëriñ bi di ko sant le sunu borom subhanahu wa taala, te mooy jaamu gi gën a kawe ci jaamu gu ñuy jaamu sunu borom subhanahu wa taala. Waaye weer wi ci toppit di weeru sangam ba, di weeru sëriñ bi, muy weeru gàmmu, nga xam ne mooy weer wi sëriñ bi gënoon a fonk ci weer yi. Moom it bu dikkee nu ànd ak njabootu sëriñ bi di ko dundal ci ay tawaalif yoo xam ne sëriñ bee ko tëggal boppam jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko joor. Loolu itam ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, tey ñaan sëriñ bi yàggal fi Ahmadul Muntaqa, waaye yàggal fi itam jëwriñam ji di sëriñ Abdou Samad, te buy jàmbar joo xam ne sëriñ Tuubaa mënu koo ñàkk, moo tax mu am ko. Yàlla na yàgg nag ci liggéey bii muy liggéey sëriñ bi, te sëriñ bi di ko dolli ay ndam ci barkeb xasaayid yi. Ñu ngi nuyu bokk yëpp nag, di ziyaare ñëpp, di rafetlu waxtaan wi lool ak cër bu duun bi nga xam ne jox nañ ko xasaayid Sëriñ Tuubaa yi, muy jagleel ko waxtaanu tey wi. Di ziyaare bu baax a baax baay sëriñ, di teg ci loxoom ziar mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci As-Samadiyya, waaye di beral nuyoo ak ziar ak cant sëriñ Bara Fall. Waxtaan yi dégg nañ ko, topp nañ ko, am na solo lool lool Fall jaga, jërëjëf. Sëriñ Maxtaar Fay itam kazalika, moom it waxtaan wi tabarakallah, ñi ci topp ñëpp it kenn ku ci nekk noonu, ba ci sunu mbokkum bopp mi di sëriñ ko sa sëriñ Maxtaar Dramé, ñëpp rek ñu ngi leen di ziare, di leen ndokkeel, te am mbégte lool ci waxtaan yi xaside yi. Moom day sunu bëgg, di sunu dund, sunu lépp, ba tax na buñ ciy wax duñ bëgg sax, maanaam noyyi buñ ko mënoon a bañ a def sax duñu noyyi, waaye bu mënta ñàkk duñ ca dugal dara lu dul di ko teewlu, di bëgg ci waxtaan wi lool, wax dëgg Yàlla. Di sant waat sëriñ bi sëriñ Abdou Samad rek, di ko ñaanal ni ma ko waxee. Ñu ngi teewlu boobaak léegi, wax dëgg Yàlla, waxtaan wi mu kawe lool te am njëriñ. Yàlla na Sëriñ Tuubaa fay leen boppam ci barke mbootum xasaayid yi. Waaw, man de xam naa su ma ci doon barkeelu, damay toppaat ci waxi gaa yu baax yi rek, ngir xam le ne ni ko bokk yi waxee rek noonu la demee. Maanaam bu ñuy wax xasaayid moom, xaj na bu dee ci làmmiñu arab am na nuñ koy tëgge, am na nuñ koy tolloolee, am na nuñ koy wàññee. Loolu moom ñoom seen mbir, waaye noonu murit gi moom buñ nee xasida muy xasaayid, liggéey bi sëriñ bi doon liggéeyal boromam ci sallallahu alayhi wa sallam moo nu tax di wax. Loolu nag duñ ca tànn ay benn bayit ba ñetti bayit, duñ ko ca xeeb, duñ ko ca génne, duñ ca ndaw junniy bayit it, duñ ca xàmmee bu ñu woy ak bu ñu wesar. Na jóge ci sëriñ bi rek jëm ci sangam ba, waaw, te ko ko jàng Am ci ay ngëneel. Loolu la ñuy wax ci murit gi xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Nga xam ngeen ne Hisnul Abraar ci la bokk, Muxaddamatul Xidma, Muxaddamatul Kubra ak yu ni demee yëpp ci mbëbëstal xasida yi Sëñ Tuubaa lañ leen di tudde. Boo delloo ci amuñu arab nag xëj na am na ay xajjale, waaye noonu murit gi moom lépp xasaayit lañ ko tudde. Xasida daal mooy loo xam ne su ko am murit jàngee bu àggalee raayoo te xam ne tuufu na ci sun borom, tuufu na ci sallallahu alayhi wa sallam, tuufu na ci Sëñ Tuubaa, ngëneel yoo xam ne mënu koo jëlee ci lu dul lii ma doon def. Loolu mooy xasaayit yi ci gàttal, ci tënk rek ni ko gaa yu baax yi waxee. Mu mel ne solos wax ji dëgg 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 ni ko Cheikh Abdou Samad waxee mooy rek ñu bañ a seeneen, maanaam yàkkamti li egseegul te xeeb li fi ne. Man jàpp naa ne bala benn murid a jóg war a jóg di wëri xasaayit gum amagut, daa war na fekk yi mu am yëpp mu jariñoo leen ba fa seen njariñ yem, te mu bëgg leneen njariñ loo xam ne amagu ko, mu dégg na xasida sàngam ca la am, mu soog a jóg wuti ko. Waaye sëriñ bi moom ci déggoog boromam ak maanaam ber gu ko boromam ber subhaanahu wa taala, sëriñ bi amul démb ak tey, sëriñ bi amul lu njëkk ak lu mujj. Sëriñ bi fu mu toll boromam da koy defaral la mu weesu lépp ba mu tolloog fii mu yem tey jii. Bu ëllëgee bu jàllee fan léppam la ñuy jàllale. Waaye sëriñ bi nekkul ne daa am fu mu tàmbalee loola am martaba sàngam yem fa, mu jàll boo ci kanam mu dolli ko waat yem fenn dolli ko, déedéet, demewut noonu de. Ndax sëriñ bi moom ajaabani rahmaanu xablal xalqi la wax, maanaam déggoon ak boromam démb tey soog a ñëw. Waaw, léppam la boromam nangu. Te firnde ji leer na naññ, boo ko waxee ñëpp ne wax nga dëgg. Mooy tey ji xaside gi nga xam ne kenn xamagul xaside bu ko jiitu ci xaside yi ñuy jàng ci di ko raayoo, bu ko ci jiitu mooy As-Sindiidi, ndax sëñ Basiiru moo ko waxal boppam, moo ne xameesul lu ko jiitu ci liggéey bi. Kon jàpp nañ ne mooy li jiitu ci liggéey bi sëriñ bi doon liggéey ci xasaayid yi. As-Sindiidi moom yi maanaam wuutewul dara ak xasaayid bi nga xam ne xamuñu xasida ku ko mujj, muy xaatimatul munajaati bil xatti. Te murit bu ne xam na benn murit ba ñaari murit yoo xam ne Sindiidi moo leen tarbiya, moo leen tasfiya, moo leen yeggale ci seen borom, moo leen maraleeg Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi, nu am ca mbóot ya la ca yell ci ñoom. Ci sax ñaari dox ba gis kuy dox ci xaatimatul munajaati bareegut. Te ba fi mu ne rek gaa yu baax yi nga xam ne ñooy sunu sang, ku mel ni Cheikh Abdou Samad ak ki bokkam, ku la ciy ñaanal dëgg sa yéene la ak ñaan, da ngay dégg ma naan la waftax la naak tawil la naak xeet yooyu, di delluwaat ci ak seen diidi. Te ci njaareem rek bi sëriñ bi liggéeyee xasaayitam gu tedd googi di Ikfini, at moomee murid yi dañ ko song lool, di ko jàng mu siiw lool. Ba Sëriñ Saaliwu wax na ne bi muy mokkal xasida Sindiidi booba maanaam wàccagul mbootu ci zaahir, waaye teel na ko mokkal lool, ndax nee na daanaka moom la jànge wax, ndax soxna Fat Jaxate da ko daan liggéeye, di ko woyantoo, di ko daaj, taxoo gi mu taxoo ak soxna si nag ak bari gi ko soxna si bari lu mu koy jàng. Sëñ Saliou nee na mokkal naa ko, daanaka moom laa jàng, moom laa njëkk mokkal ci xasida yi, daanaka moom laa jàng wax. Kon loolu day firndeel rek jàng guñ ko daan jàng. Waaye sëriñ bi mos naa wax ne daa mel ne Ikfini daa tax kenn jàngatul Sindiidi. Ni ko waaw, moom day Mbàkke bi ñu egsee ba tey, mu ne ah kenn nañ koy jàng nag, ndax lu ngeen gis ci Ikfini ci Sindiidi moom yi laa ko ñaane sama borom ba mu may ma ko. Kon li ma bëgg a wax rek mooy xasida yi amul démb, amul tey, amul ëllëg, maanaam mi ngi toll ci pas-pasu murit bi rek. Ndax sëriñ bi mooy koo xam ne ni ma ko waxee léegi rek, Suñ borom day yeesal ay mbiram waxtu wu ne, maanaam fu mu toll rek la weesu woon lépp dañ koy yéegal ba ci daraja yi fi mu toll tey. Bu ëllëgee bu dolli ko waatee leneen, ñu boolewaat lépp yéegal ko, waaye sëriñ bi amul première catégorie ak deuxième catégorie. Kon ci gàttal xaside yi noonu rek la tëdd ci samay kàddu nga xam ne moom laa barkeeloo ci ni ko bokk yi waxe. Kon du jar wër gi ak sonal ki kenn ku ci ne la ca jàppandi ci yow te ne fi yow rek, boo ca jàppee ca sellal ko, loo bëgg ci sa digg ak sa borom xaside yi mën na la koo may. Loolu kenn nattable wu ko.